يا من لا إله خيره.
يا من يجيئني دواما خيره. يا الله يا من لا إله غيره. يا من يجيء.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhil Xadim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan, ñu indil leen fii aslëf ci ak fàttaliku ci dunduk mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo fi jaaroon, ak it jeexital goo xamante ne nii dunduk Cheikh Mouhamadul Moustapha ga wala yar ba jeexital na ko ci lenn ci njabootuk Cheikhul Xadim. Ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa tànnee dëkkale ak boroomam ci jamono yoo xamante ni nii ñi mu seqaloon ñuy nasaraan si ñu ngi koy fuglu ngir am lu ñu namm ci jëmmam ju tedd ja. Taxaw gi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha taxaw na ko ci rawale jëmmi Sëriñ Tuubaa ji, indi ko fii ci Touba ci baraag bi, ba tax ñuy wax borom baraag bi, ngir ni am na ñu ko jiitu woon di xeex ci diine ba dem ba léegi kenn mën a gut a gis ab jeexital ci seen dund googu muy fu ñu leen di ziare, te dara waralu ko lu dul seeni noonu leen ko teg. Bi loolu amee, mu taxaw ci bëggu Sëriñ Tuubaa gi ak sàmm ndono li, muy batale yi nga xamante ni sëriñ bekk ko batale woon, mu jëm ci sànce jumaa ji ak yar njaboot gi ak taxawu taalibe yi ak itam lu dundal yoon wi. Ci loolu yi la ne ngir sàmm ndono li ko Sëriñ Tuubaa bàyyeel ba keroog bi mu wuy jee boroomam. Ndono loolu di wéy ci loxoy Cheikh Mouhamadal Fadal, ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha samp xilaafa gi, nga xam ni ku mag ci njabootu Sëriñ Tuubaa yaay jiitu yoon wi ne ci sa loxo. Ginnaaw bu mu demee, Cheikh Mouhamadal Fadel taxaw taxawaay bu mat sëkk ci mottali naa li Sëriñ Tuubaa yi ak itam yor njaboot gi, teete leen ci jàng ak liggéey ak jaamu Yàlla. Yitteem jëpp itam doonoon naa lu Sëriñ Tuubaa wu mag wi Cheikh Mouhamadul Moustapha tàmbali woon, muy jumaa ji, ak itam yarub taalibe yi nga xamante ne ni ñoo mar seen borom, bàyyi seeni cosaan, bàyyi fañ ne woon fépp, ñëw ànd ak sëriñ bi, teg ko itam ci njàngale mi nga xamante ne ni rek moom la Sëriñ Tuubaa doon jàngale te yaroon leen ci. Moom saa su ci ne mu ko daan fàttali di wax ni sun Baay Cerno moo nu jàngal ban ni ar mu yar ne ban nu nër, muy dindi ci ñoom bëgg àdduna, dindi ci ñoom itam bëgg daraja, ndax ñaari jikko yooyu day jikko yoo xamante ne nii li fekk nit ki mi ngi koy jikkowoo dara weesoo ko te soppi ci ñoom. Ñoom itam loolu yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa defoon ci ñoom ginnaaw sëriñ bi itam, loolee rek la Cheikh Mouhamadul Moustapha taxaw ngir def ko nag ci njabootuk Sëriñ Tuubaa gii nga xamante ne nii moom la ko bàyyal. Ba tax na bu ñu seetloo duñu gis ci diggante fi Sëriñ Tuubaa wane gannaaw dëddu àdduna dem dëkkale ji ak boroomam ak fi Cheikh Mouhamadul Moustapha jëre yan bi, duñ fi gis séparation boo xamante ne ni dana feeñ ci yarub njaboot gi. Ginnaaw bu Cheikh Mouhamadul Fadel dëkkale ak boroom yi itam, ndono li noonu la continuer ci loxoy Cheikh Abdoul Ahad, nga xamante ne nii mooy mag ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ginnaaw ñooñu, di firndeel yi itam taxawaay Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax nii ñu jiitlante ñoom ñett loola dafay fësal rek taxawu Sëñ Moussa, ndax bi Sëñ Tuubaa di dem daf leen a bàyyi ñu toll ci mat a taxaw, sëriñ bi taxawu leen ba kenn ku ci nekk doon sangub jamono, baatub yoon wi ne ci sa loxo te kenn xàmmewut seenu doxin ak doxinu mag ñooñee leen jiitu woon. Te loola moo doon bëggu sëriñ bi, ndax sëriñ bi ñaanoon na suñ boroom ni ko wàcc al jamia ma yaxruju min sulbi lakka walil muxtaari da ban rabbi, mooy lépp lu mu jaboote rek ci diggante Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofa lay ne, duñ fa mën a jóg, foofaa doon seenu gétt. Cheikh Mouhamadou Moustapha taxaw taxawaay bu wér ci def leen ay doomi sëriñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp, yéen bokki taalibi yëpp, yéen bokki taalibe yi murit yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant. Kilifa yi diine yëpp yëpp yëpp, amul ràññeele, amul xaj ak seen, ñëpp maa ngi leen di sant, ndax ku ci nekk rek say ndaw teew na fi, yu mati ndaw yu ma won ne jàppale nga nu ci li nu ne. Ba tax na li ci nekk ci man ci ak cant mënuma ko sax a wax. Ñi nga xam ne ay kilifa la ñu it, tey doon kilifa yi diine, te seeni ndaw mënu fee teew, wa mënuñu fee teew, waaye seeni ndaw teew na fi yépp. Nañu xam ne ameel nañ leenu cant, ameel nañ leenu ngërëm, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla boole nu dimbali. Gannaaw loolu nag, yéen bokki taalibe yi, mënuñu leen waxtaan yéen waxtaan woo xam ne dama bëgg nu taylu ko bu baax a baax. Ma wax ko waxin wu leer ba ma fi bàyyi ko, kenn du ne lii la jublu woon a wax, mbaa lii la fasoo woon a wax, mbaa lii wax ji. Dama koy waxal sama bopp, tojal ko sama bopp, leeralal ko sama bopp. Ma di leen yëgal ne te Tabaski ga wax naa leen ni leen nun ay murit lañu, te duñu yam dong sax ci doon ay murit, ay saadix la ñuy doon. Loolu loo tax ma wax leen ko, ci seen jëf rek laa ko gis, ndax Sëñ Tuubaa moo sos murit, waaye bi mu sosee murit it Tuubaa gi da koo sos, tudde ko ba tudd, jële ko ca Tuubaa ga ca àjjana. Kon nag bu waxee ne Tuubaa li abdin muridin saadixin, texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga, joxe sart yi nga xam ne ci la ab murit di dëggale, muy ñetti sart, ngeen boole ñetti sart yépp def ko, te benn bu ngeen ci defal mu doyu sëkk, may leen la ngeen bëgg. Kon danaa mën a waat ne ay saadix ngeen, danaa mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am. Ndax bi xidmatin la wax, aw bi hubbin la wax, aw adiyaati la wax, te yooyu yépp maase ngeen ci, kenn ci yéen ku nekk teg na ci bakkanam di ci jëf la man lépp. Kon nag seenu saadix moom mën naa koo seere fu ne. Ma di leen yëgal nag ngeen nun Sëriñ Tuubaa la nu am, te yaakaari benn murit bu jàll Sëriñ Tuubaa amul. Mën naa daal fu ne di bërëmu, waaye bu yegsee fi Sëriñ Tuubaa fi lay yem. Kon nag ngeen yëg ne Sëriñ Tuubaa moom mu nga xam ne képp ku koy jox sa bopp, danga koy wax ne ko jébbal naa la sama bopp àddina, jébbal naa la ko àllaaxira. Moom it mu wax ne képp koo xam ne ñëw nga fi man te àddina indi la fi, jaaxaloo ma, ndax Yàlla jox na ma ba mu doy sëkk te soxlawuma ci dara, ku ko dug si am ko. Wax ne àllaaxira itam koo xam ne indi la fi, loo ci soxla mënal naa la ko te dinaa la ko defal. Wax ne kenn rek moo mën a jaaxal koo xam ne xaw ma na ma koy def, mooy koo xam ne daal ni ma Yàlla def neexu, te loolu def na bariwul. Kon nag ma di leen yëgal ni la ku yaakaar nit jébbal ko sa bopp àddina ak àllaaxira mu mënal la lu ne tey ak ëllëg, ah, war ngaa góorgóorlu nag ci xam ne jébbal ko nga ko jébbal sa bopp mu nangul la ko, doyoon na sëkk teraanga ci seen diggante, doyoon na arsak seen diggante. Bu wëlbatikoo nag kenn ci nun ko ne mu teral ko teraanga joo xam ne gor ya daa wax ne ku leen teral ñu ne Yàlla na nu fekk sa bis ba jaay ci sunu bakkan fukkeel ba te lu monsieur su leen koo teral mu teral nu ko. Kon nag te am bis bi war a ñëw te ñëwagut, war na noo baxel bis bi di ci góorgóorlu, te dara mënu koo tee ñëw. Te bu nu ñëwee ci ndigalam di ko sàmm, li muy tere nu di ko sàmm, bu nu ci yeggeen bisum ndam rek lay doon ci ñun.
Ginnaaw bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké matale dëkkaale ji ak boromam, Cheikh Abdoul Khadir tooge jataayub Serigne Touba, di nitu sunna, nit koo xamante ne ni foo ko xoole gis màndargay istiqaama ci moom. Loolu lépp itam di màndargal yar boobu yi nga xamante ne ni moom lañ leen taxaw ba ñu mel nii ñu mel. Doon it loo xamante ne nii Cheikh Mouhamadul Moustapha waxu ko rek yegg, waaye daf ko dund, jëf ko itam, ba ñoom ñi nga xamante ñoom la sëriñ bi jaboote, ñoom ñëpp ñu seereel seen bopp, waxal seen bopp seen làmmiñ ci nim leen taxawoo, nim leen yiire ba ñu mat li ñu doon. Ginnaaw Sëriñ Abdul Xaadir, Sëriñ Saliou nga xam ne moo fi desoon ci baqiyatu salaf, Moom itam daal di jël liggéey bi ca magam yu baax yooyee, jaarale ko itam ci yoon woow yi nga xamante ne nii ci la ko magam yooyu jaarale woon. Loolu lépp itam jubluwuñ ca lenn rek lu dul sàmm ndono li nga xamante ne nii moom la fi sëñ bi bàyyi woon. Ndax sëñ bi moom daa waxoon ni man sànna ni xayra xadimil Mustafa fa inna ni axdimuhu bi Mustafa axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Nee na képp ko jort lenn ci man lu dul jaamub Yàlla di liggéeykatub Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, nee na duma ci yooyu lenn, jaamub Yàlla rek laa doon di liggéeykatu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Te it duma tekki sama laxasaay gi mukk li feek suñ borom ñëwuma sa àjjanaa gi nii duggal. Loolee ginnaaw ba mu demee ci la njabootam gi sax di ko dundal, di ko sàmm ba mu agsi ci jëmm ji tey nga xam ni moom moom dëgg bu yàggut. Moom itam am ab relation ak kenn ci njaboot gi di Serigne Mbacke Soxna Lo, jëkk ko sant ab liggéey ci daara njurul, te boobee mu koy sant liggéey bi booba Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi ngi fi di waajuram. Xëy na ba amoon na lum ca namm, ndax wax na ni Serigne Cheikh seet si na ko fa, wax ko ni ko Serigne day boo koy sant ab liggéey da nga koo bëgg a samp, waaye am na ñeneen ñoo mën a sant liggéey ñu dul moom. Mu wax ni bu Serigne Cheikh fekkoon jamono ji tey de dana xam ni samp ba dëgër na, ndax boobee mu koy samp liggéey bi mu di ko taxawu booba ci at yu néew la toll. Relation boobee di dox seen diggante ba bi mu toogee jataayub Seexul Xadiim, Serigne Mbacke Mouhamad itam doon xalifab Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke. Loola daa gën a dox, daa gën a jëm kanam, ndax daf ko def njiglaayam ci lépp. Ba ci bi mu sancee toolam yi nga xamante ni nii mooy Xelkom, mu gën a ràññiku ci ab liggéeyam. Lum ca musa def rek woo na ko ca la tàmbalee ca ruuj ba ba ci liggéey bu mujj bii nga xamante ni nii moom lañ ci mujj liggéey ak moom ci 2007 bi. Saa su ci ne ma ngay fàttaliku loola di ko bàyyi xel. Loola itam doon liggéey boo xamante ni nii liggéeyub Sëriñ Tuubaa la, ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa itam la ko doon def, ndax loolu moo yor yoon wi naka jekk, muy tooli àllarba rek yoo xamante ni nii Cheikh Mouhamadul Moustapha taxawaloon na ko ngir njaboot gi man cee liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax xam ne njaboot gi seenu xër ak seen yitte ak seen pësteef ci bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye xam ne itam seenu néew doole ci wàllu wërsëg, ba tax na saa su ci ne ñu ngi taxawal ay barab yoo xamante ne nii.
Tool ya.
Waaw.
Dafa wàññi ko ca jiw ya.
Waaw.
Dafa gàntu itam.
Waaw.
Waaye nee na liggéey gi mu ko daan liggéeyloo sëñ bi.
Waaw.
Day njiglaay ci moom. Ba tax na loolee moo bëgg. Moo tax mu delloo si ko.
Di taxawal ay barab ngir yar taalibe yi ci liggéey ak jaamu Yàlla, di leen ci jàngal ci biir itam bennoo ak itam ànd gi nga xamante ni war nañ koo ànd, muy suñ diggante ak ñi nga xamante ni ñoo nu yilif ak ñi yilife. Ndax gis ngeen loolu sànq sëñ Moustapha Mbacke Mouhamed mi nga xam ne moo toogee tey ab jataay, ndax suñ borom may kàttan ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi suñ borom def ci lu kawe njort. Naka jekk noonu la ko daan ànd ak ñun, te loola itam ay junj la rek ak luñ ci daan jànge ci ni yëf yi saa yu doxee ba agsi ci loxo dana fekk ñu waajal ko wàccaay woo xamante ni nii dana paase nañ ko fooge woon. Xelkom doon liggéey yu am solo yoo xamante ni nii njàngale mi muy jàngale mooy ak taalibe, ndax buñ gisee jëmm ji nga xamante ni nii mooy Sëriñ Xaadim Moodu Bara, bokk ci sëti Sëriñ Tuubaa yi ko gën a jege, takk ndigam doon ab taalibe, danañ xam ni yoon wi lii rek moo fi maye dara. Yoonu jëf la, waaye du yoon woo xamante ni nii wu ñuy donn la. Ndax Sëriñ Tuubaa daf daan wax toujours lu bare bari di wax ni na ngeen doon seeni baay te bañ a donn seeni baay. Di nettali rek ni daf ci am jenn waay joo xamante ni nii daa newoon ci dëkk doon xaafisul Qur'an, baax lool ba yéeme, waaye Doom ji mu am yaru ko ci yoon wi mu ne, doom ja mbërum làmb la. Bi baay bi faatoo nag, ñu ni ndax bàyyi na doom, ñii ni bàyyi na doom, ñii ni bàyyiwut doom. Ñu dem jëli doom ja, wër ko ba gis ko, fekk ko muy waaj a bëri, ñu indi ko. Biñ ko indee, mu toog fi baayam daan toog. Baayam daa defoon ci fi ko tiim ak teget goo xamante ne nii ca la tegoon kaabilu Alxuraan saa yu xelam.